أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi ma axada wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Mbokki Sénégal, mbokki Afrique, mbokki àdduna wërngal kàpp, ñi ngi àndandoo ak yéen ci xew-xew bu tiis boo xam ne ñun ñépp ñoo ko yëgandoo. Ñu jot ci xibaar bi diggante biig ci guddi ak tey, muy diggante 19 ak 20 ci weeru septembre bi ñu nekk 2022, muy génn àdduna koo xam ne boroom xam-xam la woon, porteur de voix la woon, régulateur social la woon, yarekat la woon, jàngalekat la woon, di al imaam Alxaaji Mustapha Guèye. Nekkoon koo xam ne ñun ñi gane àdduna ci ginnaaw année 80 yi, ñi ngi ko xame woon ci RTS, muy Radio Télévision Sénégalaise, ca émission bu am solo boobu mu fa daan amal, ñu daan ko tudde Tontu Bataaxal wala Lettre musulmane, doon ci ànd ak almarhum Alxaaji Ousmane Guèye. Tabarakallahu, ñu fas yéene ànd ak yéen ci ay kàddu yu gàtt, comme niñ ko daan faral di waxe ne xew-xew yi su amee, ñaar rek moo ñuy war, muy jébbal ay njaal ak jibal ay seede. Jébbal ak jibal, jébbal ay njaal ak jibal ay seede. Njaal nag mooy kàddu yoo xam ne kenn ku ne da koy rotal ngir dëfal moroomam, waaye jibal ay seede day dellu ci wama shahidna illa bima alimna ak udkuru maxaasina mawtaakum. Doon naa wax ne doomu aadama dafa am ñaari matadi. Matadi gu njëkk gi mooy doomu aadama munta set ba jeex tàkk. Matadi gu ñaareel gi mooy doomu aadama itam munta sikk ba jeex tàkk. Ci misaal, tey képp koo xam ne dafa jugoon rek ne ak dundam daal dafa bëgg a nekk, dafa bëgg mu doon zéro faute, lépp doon lu baax, fi mu ne buy rëccile ba def luñ koy sikke du ko yëg. Waaye itam ku Yàlla nattoo woon mu ne ak dundam dafa bëgg lépp sikk, fi mu ne du ko man. Buy juum bay def luñ koy nawe wala luñ koy tagge, du ko tey. Moo tax nag bu ñuy dundandoog doomu aadama ba noppi koo gis, nañu wax yu baax yañ ko xamaloon. Jamono ji nag tëra dina lool, jikko yi itam soppeeku na lool, li ñuy wax crise des valeurs. Ba tax na kenn ku ne jàpp na ne moom moo set, moroomam sikk. Ba bu njëkk sax ñi génn àdduna ni ngi leen doon épargner, léegi day wàññeeku. Da ngay gis koo xam ne danaan diw dey ma nga cëg dëgg, maa ngi ci neen, waaye nag moo fi defoon nangam.
Àttana tudd lu ñuy sikke waaja wala ay défaut. Mu doy waar lool. Léeg-léeg da ngay gis sax nit génn àdduna, laata ñu koy rob am ku sañ a wax ci moom ay sikk, wala ñu rob ko ba noppi am ku sañ a wax ci moom ay sikk, te loola itam doonul lu gën. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal li mu waxoon mooy: udkuru maxaasina mawtaakum. Ngir Yàlla, ki dëdd àdduna ba dem barzaq, ba dellu ci boroomam subhaanahu wa taala, li ñu ko xamal lu baax nañ koy wax. Te damay wax ne ku ñu xamalul lu baax amut. Waaw, te moom nag cheikh bi Alxaaji Moustapha Guèye, wax dëgg Yàlla, li ñu ko xame woon mooy nekk di jihaad ci xam-xam. Donte du ma ne maa ko xam, ndax musuma toog ak moom, bal sax musuma koo gis, waaye nag ci média yi, muy télé yeeg rajo yeeg internet yeeg médias sociaux yeeg yeneen moyen de communication yi, moom xamoon nañ ay message yum doon jàllale te doon nañ ci jariñu. Ci misaal, lu mel ne Karbala, képp ku koy waxtaane rek fii ci Sénégal, ñaare di nga delluwaat ci Alxaaji Moustapha Guèye. Bi ma leen ciy jox ci misaal rek mooy ñun waxtaane nañ Karbala ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin ci Tamxarit bi jàll 1444 bi ci 2022 bii. Waaye bi ñu def ay gëstu, dellu nañ ci moom, déglu lim ci waxtaane, ba sax orienté nañu moom ci ay documents yoo xam ne dañ cee dellu. Lu mel ne ki Abu Shuhada bu Abbas Mahmoud Aqad ak téereb Toha Xuseynu bi ak yeneeni document yoo xam ne wax dëgg Yàlla moo ñu ci orienté, ñu gën caa yaatal suñu recherche, boole kook yeneen yoo xam ne gëstu nañ ko faneen. Kon li ma bëgg a wax mooy bi ñu def gëstu bi ngir waxtaane Karbala, moom dolli nañu. Loolu nag mooy boroom xam-xam, da ngay jariñ ba jariñ koo xam ne sax boo tase woon ak moom man ngaa bañ a xam aw turam, man ngaa bañ a xam mooy kan, bal sax man ngeen a bañ a gisante ci seenug dund. Mi ngi nii nag dem na, waaye bàyyi na fi ndono lu rëy, ndax lim fi bàyyi ca la mu bindoon ak daara yamu taxawal ak ñamu daan jàngal ak ay enregistrement sonore wala vidéo, ba àddunay tukki dañ ciy jariñu. Ndax nii technologie avancée moom, ginnaaw kàddu yi ñoom Baay Ñas wala kàddu yi ñu mel ne Sëñ Fàllu ñoo fi mën a des ñu koy déglu ba léegi, rawatina koo xam ne fekke na 21e siècle. Bu ko defee moom kenn amul sikki sàkk ci ne boroom xam-xam bu mag la woon, bu daan jariñanteeg jaam ñi ci xam-xamam, ci émission yi nga xam ne moom la daan def, muy Lettre musulmane ak émission yim doon def ci Walfadjri ak yeneeni média. Waaye itam ñu xamoon ko ci mu masoona nekk commissaire au pèlerinage, doon jiite aj Màkka ak Sénégal ci turu état bi fi nekkoon ca jamono yooya. Waaye itam nekkoon président des imams et oulémas du Sénégal. Defe naa fonction boobu da ko occupé ba nii Yàlla ñëwee akub dogalam. Waaye ku amoon équilibre la ci ay message am, ku amoon équidistance la ci émission yi nga xam ne moom la daan animé ci média yi, moo xam waxtaan yi la, moo xam fataawa yi la. Ndax lan? Ci ay waxam doo ci xame ban tariqa la bokk. Ñun ñi ko xam, fekk bañ koy xam ay tuut tànk lañ, yéex naa xam man en personne ne Alxaaji Moustapha Guèye daa bokkoon ci tariqa. Ci at yu mujj yi rek laa xam ne ndeke moom tijaan la woon, bu bokkoon ci njabootu Alxaaji Ibrahim Ñas, cheikh al islam, ñu gën koo xam ci Baay Ñas al Kawlaxi yi. Loola itam li ko waraloon mooy Bu daan waxtaane ci diine, day évoquer rek Alquran ak sunna, tabaarakallahu, waaye du wane ne fii la bokk wala fële. Muy lu jafe-jafe nag. Te ku bëgg a jariñ jaam ñi nag, noonu ngay def. Booy waxtaane diine moom, bul feeñal parparloo wala fi nga bokk, maanaam li ñu tuddee fanatisme, waru cee amu yoon. Amoon na fulla ju tol na itam loo ko laaj nag, la ca Alquran wax ak sunna, loolu la lay wax, du ca yokk, du ca wàññi. En général nag, Sénégalais yombut mu mën a consommer dëgg. Boo waxee dëgg rek, yomb na mu jàpp ne da ngay léebu wala da ngay gaaruwaale wala yu mel noonu. Waaye loolu itam boroom xam-xam waru koo bañ. Il faut nga am courage intellectuel boo xam ne li nga jàng daal danga koy wax comme ni nga ko jànge. Boroom xam-xam moom, booy bañ société bi dëkkal la fuñ la wërta dëkkale rek wala foo dëkkul, doo wax, doo wax, doo bind. Alxurru xurrun maalam yatakallam. Waaw, moom daal, moom sa bopp mi ngi yem ci tëj sa làmmiñ, dammu sa xalima. Waaye saa yoo waxee rek wala nga bind rek, noppi nga moom sa bopp. Te boroom xam-xam ñaare ay waxam day xóot ba nga xam ne soo xuusul ci xam-xam doo mën a commenter ay waxam. Yàlla xam na ne mën nga koo sikk ci loo xam ne yaa desee dégg fa muy waxee. Waaw, Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum da daan wax naan bu fekkee danga raw sa jamono, danga raw sa jamono ci xam-xam, ci xalaat, ci philosophie, nee na sa jamono marginalisé la. Wax bu am solo ngoog, ma baamtuwaat ko, dane bu fekkee say xalaat dafa raw sa jamono, sa jamono marginalisé la. Am na ay philosophe yu ñu rey ngir xalaat yu xóot yuñ doon wax te seen waa jamono dégguñu ko. Am na ay niti tasawuf yu ñu rey te fekk xalaat yu xóot yuñ doon wax moo tax seen jamono dégguñ leen. Bu ko defee nag, Alxaaji Moustapha Guèye loolu la woon, dafa maandu woon ci xam-xam, nekkaloon fi diine, ba yomboon na rek mu wax dara ñu ne ah, moom day fii la ko jëmee wala faa, fekk rek la mu jàng rek la doon wax. Alhamdulillah nag, bàyyi na fi ndono lu rëy, ndax yaakaar naa ba àddunay tukki, boo tàppee ci internet bi wala médias sociaux yi, Alxaaji Moustapha Guèye, thème yu bëree bëree bëri di nga gis mu koy traité, ñu mën cee jariñu. Li mu bind ci ay téere ba àddunay tukki dañ ciy jariñu. Ndeysaan, ku fonkoon diine la, ndax maa ngi bàyyi xel ci benn émission bu mu doon def, sortie, émission sortie bi Aïssatou Diop Fall doon def ci Walfadjri. Jamono jooju soxna soosu di soxna Aïssatou Diop Fall mi ngi woon Walfadjri. Bi mu ko invité ci seen biir waxtaan, ndeysaan, maa ngi doon dégg mu koy wax ne ko moom laata muy xóotal njàngam ci diine, dafa duggoon ci école tubaab yi, maanaam da doon jàng ci école tubaab yi, li ñuy wax école française yi. Waaw, doon na fa jàng ba xawoon na sori, defe naa àgg ay CM2 wala yooyu. Waaye nee na li taxoon mu bàyyi école tubaab bi delluwaat ci daara ji mooy nee na am na benn bis mu nekk ci classe, am texte bu mu doon bind, xam naa dictée la woon wala yu mel noonu. Ka ko doon saytu ci jàngal ko, muy maître ba, ca texte ba am lu mu ko waxloo muy "J'aime la bière, j'aime la bière." Moom Alxaaji Moustapha Guèye nag nanguwut a bind "J'aime la bière" ba wala nanguwu koo wax. Ki ko doon saytu muy maître bi ne ko: "Waay, waxal j'aime la bière." Mu ne ko: "Duma ko wax." Ca noona daal xam naa la ñuy werantee ci kàddu ba moom mu bàyyi fa jaare, mu jaare fa bàyyi jàng ci bañ a wax rek wala bañ a bind "J'aime la bière". Loolu xam naa bu ñu xoolaatee ci archive yi Walfadjri yi, rawatina sortie bi ko Aïssatou Diop Fall invité woon, du jomb di ngeen ko ca gis, incha Allahu rabbi. Waxoon naa sànq ne nag bàyyi na fi ndono, ndaxte tafsir yi mu doon def sax, bu ngeen di seetlu ci at yu mujj yi, doomam jooju ñuy wax Mouhamadou Lamine Gueye, bu ma juumul, Wax dëgg Yàlla, doon na ko ci wuutu bu baax a baax a baax. Waaw, doon na ko ci wuutu ci jàkka wala juma yi nga xam ne moom la doon saytu. Kon nag loolu mooy wane ne xam-xamam yaataloon na ko ba tàggat ci njabootam, ba nga xam ne tey dem na rek di noppali ji ca barzaq, di noppali ji ci aljanna comme niñ ko koy ñaanale. Waaye mission bi moom day continuer. Kon ci turu chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi koy jaale Sénégal, di ko jaale Afrique, di ko jaale àdduna bi yépp, rawatina umma islamique bi. Xam naa nag dinañ gën a defaat ay gëstu ci moom, gën a indiwaat ay seede ci moom, incha Allahu rabbi. Xam naa comme li ñuy wax ne Sénégalais kuy dund du la xam, dëgg la. Waaye nag xam naa nag leen itam am na léeg-léeg kuy dund nga bañ a xóotal ci moom waxtaan, fekk ñàkkoo intéressé wu ci moom, ñàkkoo ittewoo, ñàkk maanaam nekkul ne da nga ñàkk ittewoo ay mbiram. Waaye dadi itam nit buy dund, booy wax ci moom yenn wax yu xóot yi rek mën naa indi cat wala yu mel noonu. Léeg-léeg nit dina dund, nga am yoo ko xamal bañ koo wax, fekk sax nekkul ne da ngay négliger kiy dund, waaye da ngay bañ rek cat topp ko. Doon naa ko wax ci bi al murshid Iyane Thiam di dund, ma koy wax ak sama benn wëllëre booba mi ngi dund de, ma ne ko àdduna de kuy dund duñ ko xam. Mu ne ma ne ko waaw, am na koo xam ne mi ngi dund nii, waaye ku am valeur la. Waaye ñu bëree bëri ndeysaan ci bëgg gim bëgg bennoog jullit ñi ba jiite commission bi saytu wàllu weer bi, ni mu ciy taxawee, ñu bëri comprendre nuñ ko ba ñu ngi koy attaqué di ko dëkkale fu mu dëkkul. Waaye bala ñoo xam njariñam rek ñu noppi koo gis. Waaye gis ngeen bi ñu ko noppee gis, laata ñuy am ku ko wuutu rek jafe na lool. Waaw, laata ñu am ku ko wuutu jafe na lool. Ku mel ne itam Muhyiddin ak Cheikh Samba Diallo bi muy dund, waxoon naa ko ci moom ci sama benn wóolare, ma ne am na jëmm juy dund de yoo xam ne jamono ji mi ngi dund xamuñu ko, waaye Yàlla na yeex buñ ko noppee gis rek danañ ne ku màgg la woon. Dari nag ñooñu xamoon nañ seeni mérite wala am na luñ ci xamoon ci bi ñuy dund, waaye nag dadi kuy dund boo xóotalee ci moom rek daanaka mën nañu wax ne danga koy catu wala yu mel noonu ci ñi gëm yooyu. Te léeg-léeg itam loolu day am. Tabaarakallaahu, moo tax léeg-léeg bu ñu jàpp ne kuy dund saa yu ñu waxut ci moom rek day wane ne ittewoowuñ ci moom, waaye fekk ne ittewoo nañ ko, xam nañ ko. Waaye nit itam buy dund nga wax léppam wala lu ëppam dadul wóor, dadul wóor ci wàllu cat ak yu mel noonu. Loolu itam aspect bu ñuy bàyyi xel la. Ñu gën a perpétuer héritage bi ak legg bi mu fi bàyyi, muy gën a saxal ak yaatal ndono li rek. Damay seetlu télé yeeg rajo yi, média yi, élément bu ñu am bu génnee àdduna rek day mel ne kooku amatul. Waaye ñi ñu am bañ génn àdduna baaxoon na dañuy wut ab ay rubrique di tegaa seeni waxtaan. Ku mel ne Imam Moustapha Guèye mii, ku mel ne Oustaz Lamine Donde, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ak ñeneen ñu fi jaaroon doon wax lu am njariñ. Ba ci kii nekkoon njaareem di Oustaz Mor Thiam, maa ngi ko doon wax kenn ku yor média, ma ne baaxoon na de ngeen di xoolaat li mu fi bàyyi woon ci ay émission ak i enregistrement, ngeen di ko tegaat. Waaye ngeen nekk ak moom ba noppi koo gis rek mu mel ne lépp tàbbi na géej. Loolu itam ci ko fi bàyyi ay vidéo, ay élément sonore, ñu waroon di ko tegaat, di ko partager ak nit ñi, ñu mel ne lu ko fàtte noonu, loolu itam gënul. Ndax nit ñu bëree bëri bu nit génnee àdduna dañuy seede ci tàng-tàng bi rek, façon tagg bu ne ñu tagg ko ko ci tàng-tàng bi. Te léeg-léeg sax ki doon tagg-tagg yu metti ci tàng-tàng bi, boo toogaatee weer wala ñaari weer wala ay fan, booy waxaat ak moom ci kim doon tagg sax day mel ne du la xoromal. Nga xam ne day mel ne wax la yuñ doon wax rek. Nit ñëpp a ngi wax, du ma noppi. Nit ñëpp a ngi seede, bu ma seedewul damay tuuti. Fekk sax am na nu muy demee. Wax dëgg Yàlla, seede yi àggul ci ñoom fenn fii. Loolu itam gënut, wax dëgg Yàlla. Kon lii daal ci gàttal mooy kàddu yu néew yiñ ne woon nañ ko jibal rek ci bees bees bi. Xam naa incha Allah dinañ ci gën a gëstuwaat ci ay jaar-jaaram ak i njàngaleem, jéem koo séddoog yéen bu soobee Yàlla. Di ñaan Yàlla yërëm ko, jéggal ko, xaare ko ci aljanna yi gën a kawe ak mbooleem way gëm yi ñu jiitu ca barzaq.
Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.